Nit ñi taxawee ko, ñu ngi koy rafetlu. Li Senelec ne dina dem seeti mairie bi ñu waxtaan, ñu ngi koy rafetlu. Li ONAS taxaw pour ànd ak mairie bi ñu taxaw si wàllu édicule public bi, ñu ngi koy rafetlu. Ni ko waa UCG waxee tamit que dinañ ànd ak mairie bi pour ñu mën a transférer décharge yi tamit, ñu ngi koy rafetlu. Liggéey bi noonu la, il faut ñu si déggoo di si àndandoo. La ñuy xëcc kii naan du sa du yaa ko moom, kii naan du moomu ma ko, kaa ko jaru ko. Ñun ñëpp nañ ànd liggéey, bu ñu àndee liggéey rek incha allah liñ si bëgg nañ ko si am. Kon nag bëgg naa effectivement ñu def réunion yooyu ànd ak Senelec, ngeen xool lan ngeen di toppatoo si éclairage public bi ba dëkk bi gën a leer. Ànd ak UCG ngeen xool fu ñuy yóbbu décharge yi, créer décharge yu bees moom la ànd ak également waa ONAS ngeen seet naka la ñuy def ba ubbi mën a ubbi édicule public yi. Dossier ñu tëj ubbi na, defar na leen depuis daaw, di leen tëj normal ñu ubbi leen. Donc loolu yëpp ñu ngi koy xaar si yéen ci seen wàllu liggéey. Te di rafetlu vraiment ni ñu àndee di liggéey boobu ba léegi. Je pense que rek du si màggal gi tey la fa gën a feeñ, mais yaakaar naa ne màggal yi weesu yëpp noonu la ñu àndee liggéey ba liñ si am tamit si ndam Yàlla defal ñu ko. Kon nag ñu ngi remercier bu baax, bu gërëm bu baax sëñ bi, waa mairie bi si seen taxawaay. Xanaa taxawaay bu rafet la boo xam ne ñu ngi si ànd ak ñun boobu ba léegi, di ñuy mottali wante si lépp lu ñuy def. Nga ñaanal ñu Yàlla defal ñu continuer liggéeyee noonu si barke Sëñ Tuubaa.